Ba Mbàkke Kayoor, suñu maam borom jamono noonu def. En 1868 la bàyyee ko Wanaar, do ànd ak benn koo xam ne doom la ci moom, Tafsir Abdou Maram Cissé, nga xam ne mooy maamu Alaaji Moustapha Cissé ca Pire. Ànd ak moom bàyyee ko Wanaar, di dox, di dox, di dox ba Kajoor. Ba Kajoor fekk fa suñ maam Mor Anta Sali Mbàkke. Dox, mais ñaata fan wala ñaata weer ngay def doog àgg? Téere bi ngay jàngee poser problème, da nga koy wëri. Kon il faut que mu am benn lenteur pour que développement bi daara yi ak l'islam bi, ndax développement islam bi dafa ànd forcément ak développement daara. C'est lié. Nu daara yi gën di yaatoo rek, l'islam daf gën a yaatu. Fu l'islam bi yegg rek, daara yegg fa. Loolu moo tax Marty mu ngi naan ci benn rapport bu mu defoon vers 1930 13, mu ngi naan man ñun li ñu jaaxal ñun en tant que kii la colon yi, da ngay gis ñun dañuy sofa tabax suñu école, tabax ba mu pare ba lépp ne booy ay classe, jël ay élèves di leen neexal, waaye ay benn benn talib la élèves la ñu am. Alors qu'à côté da ngay gis mbaar moo xam ne benn sëñ daara, benn mbaar mu modeste la yor.
Ndaw.
Waaye dana day fees dell ak taalube. Mu ne ñun ba léegi am mënuñu am explication concrète ci pourquoi mënu ko am, parce que xamul ni daara ni Sénégalais yi xamee centré seen bopp ci daara. Moo tax mënu ko xam. Loolu moo tax, parce que li Sénégalais yi ñoom ñoo gëm ne lii ñoo ci gis seen bopp. Formation li ñuy bëgg ci doomu aadama bi mu ngi fii.
Moo tax seen doole yëpp ñu dugal ko ci yàq xelu nit ñi ci daara. Ci yooyu jamono.
Waaw, voilà. Donc politique coloniale mu ngi fi. Manque de moyens mu ngi fi. Ceddo yaa ngi fi. Moo tax nag c'est des facteurs mooy expliquer lenteur bi nga xam ne développement bi am na ko ci ba baa nga egg bi di 18e siècle, 19e siècle. 19e siècle ñëw na, colon bi xam naa ne politique bi mu daan def mënu ci réussir totalement. Ci la créé li ñuy tuddee la maîtresse de Saint-Louis vers ñi naan 1909, ñi naan 1910, ñi naan 1912, la maîtresse de Saint-Louis. Loolu lépp pour rey ay daara la. Moo taxoon wane ne fii bu ngeen fi ñëwee da ngeen jàng arabe, di ngeen jàng français, di ngeen xam li feet doomu sëriñ si feet mu leen a fexe convaincre la ñuy jàngee fa. La maîtresse de Saint-Louis mu ngi, boo demee Saint-Louis mu nga fa ba léegi. Léegi école dafa màggat léegi ba d'ailleurs sax temps yi dem naa fa, waaye dañoo évacuer xale yi ndax dañ ko war a def.
Jàngeetuñ fa.
Alors muy ay facteurs yoo xam ne bi 18e siècle, 19e siècle nag am beneen génération bu ñëw, jàng nañ, xam nañ, waaye tamit ak mu ànd ak naissance ay confréries, les confréries. Xam nga xaadire yàgg na fi, mais bu ñu xoolee tijaaniya bi ak Cheikh Omar par rapport ak bi l'islam di ñëw Sénégal, c'est récent. Mouride aussi, tariixal muridiyya tamit yàggul, tariixal waa Laayeen tamit yàggul, ndax suñu maam Seydina Limaamu Laay, donc vers 1914, 1909, 1904.
Mais est-ce que professeur.
Waaw.
Professeur, foofu est-ce que baatu confrérie bi aussi, est-ce que tamit du toujours colon bi mooy gis loo xamante ni xamu ko, mu nekk une réalité ci kanamam, mu wutal ko tur, mooy khalife général, muy confrérie? Est-ce que foofu tamit bàyyiwuñu ko moom mu jox ko benn contenu, am nu mu ko tuddee, conceptualiser ko, bàyyee ñu ko nag ñun ñu koy jëfandikoo?
Parce que loolu xalaat la bu ñuy yëngal ñun depuis sànq, tarixa.
Parce que li ñu tuddee confrérie tey
fan la jógee, naka la tarixa yi
Xam nga tarixa.
Parce que xam nga confrérie, xam nga ki nekk ci xadriya, wala mu nekk tijaniya, wala mu nekk ci muridiya, wala chazeliya, ñoom ñëpp ay frères lañ.
Ci weer.
Alors que boo dee da nga tuddee fii confrérie, confrérie rek, dafay mel ni am na ligne de démarcation.
Yaa ngi wax.
Waaw, est-ce que loolu tamit, est-ce qu'on n'a pas regardé aussi, il faut faire le colon?
Parce que man Dogguma la, parce que moom colon bi ca groupe bu magam yay mos sàngara sax, groupe boobu confrérie la ko tuddee. Mu jàpp ni lu groupe fu groupe am rek war naa mën a doon confrérie.
Est-ce qu'il y a eu ce travail de déconstruction?
Du importance su question wu Pape Djibril bi.
Maanaam li nga terme boobu moo baax nag. Il faut déconstruire. Sociologue yi, il faut que ñu déconstruire bu baax.
Tout à fait.
Gis nga ci tarixa ci arab, tarixa mooy yoon ci arab. Tubaab bi nag moo ñëw ni indi ne confrérie.
Ñoom ñuy groupe di mos.
Mais Waaw, mais tarixa moom Moom mooy ab yoon boo xam ne ci ngay jaar, yoonu sell bu jub.
Gis nga différence. Waaw.
Boo ci jaaree, Yàlla def li Yàlla bëgg, bàyyi li Yàlla.
Te ñoo amoon un même but.
Benn la.
Waaw, mooy nit ki defaru.
Mais même but bi, li koy signifier, li koy leeral dëgg dëgg dëgg, suñu sëñ Amad Sakhir Lo ca Kokki dafa ju daan wax ne dafa laaj sëriñam sëñ Amad Sakhir Mbay. Sëñ Amad Sakhir Mbay mooy waajuru sëñ Sam Mbay, sëñ Jili Mbay, ñoom sëñ Abdou Salam. Mu ngi décédé en 1945 46. Daf ko laaj benn bis ne ko: waaw, ndax li ñuy tuddee tarixa ni, maanaam murit, tijaan, xaadir, laayeen, mu ne ko ndax am na différence, ndax am na? Mu ne sëñ Amad Sakhir Mbay ree ree, yëngal boobu, ne ko déedéet, amul différence. Mu ne ko kay dëggi-dëggi murit mooy dëggi-dëggi tijaan, kay dëggi-dëggi tijaan mooy dëggi-dëggi xaadir, kay dëgg-dëggi xaadir mooy dëgg-dëgg laayeen. Loolu la ko. Donc buñ la formé ci environnement bi, yow du am problème kii lii la wala kii lii la wala kii lii la. C'est-à-dire da ngay am tolérance, da ngay accepter tout le monde, parce que l'islam moo ñu sant loolu. Daara yi yëpp mission benn la: jàngal la, yar la, tabax la. Moo xam murit, moo xam tijaan, moo xam xaadir, moo xam laayeen. Mais Seydina Limaamu Laay lan la wax bi muy dénk ay disciple am? Daf leneen dégg naa ne yéen a ngi am ay jafe-jafe ak ay taalibe murit. Xanaa xamul leen ne yéen a bokk lépp, yéen a bokk diine ji, yéen a bokk lépp. Kon na ngeen fex àndandoo ci nekk benn ci jàmm ak salaam. Mu ne leen boo yoree ta sa kurus sax, ah, benn Samba Ndiaye ñëw dagg kurus gi, sëggal nga for ndànk-ndànk say perle. Bu la ne doo ko fi ramassé, bàyyee ko lépp, nga dem uti beneen kurus, jàmm ne ñooy. Mais lii kay, parce que li may wax, boo demee ci tazkiratul bi nga xam ne suñu mbokk Oustaz Jibril Daay Diop moom ma ko ci la ko jëlee, texte baa nga fa. Nee na bu fekkee ne sa kurus dañ ko dagg sax pour tooñ la, bàyyi ko fa, sëgal jël. Bu ñu la teree nga dem uti beneen kurus. Borom jaamal bi mu créé jaamal en 1910, dafa wax taalibe yi ne leen dama bëgg nag lu métti métti bu ma fi dégg naan sama pël bi, sama lii, bu mu am benn problème seen diggante ak pël yi, ndax ay éleveurs lañu, ñu ngi dëkkoon à côté. Vous voyez, ci lañ àndee donc di dund ci jàmm ak salaam. Donc vivre ensemble, le vivre ensemble, daara yi dañ ko yàgg incarné. Foo dem nag, ñun bi ñu nekkoon par exemple, gàmmu jotee, murid dañuy woy, sëñ bi day wax ne groupe bu nekk nañ woy ba seen xol sedd. Murid yi woy, tijaan yi, xaadir yi, laayeen yi. Voyez, voilà l'esprit de vivre ensemble, l'acceptation de l'autre. Mais loolu ci daara yi la fekk baax. Yooyu nag, valeur yooyu nag, ñu ngi koy commencé ñàkk. Te buñ fexee ba faagagal daara yi, danañ ko ñàkk. Te buñ ko ñàkkee nag, lan moo ñëw? L'intolérance mooy ñëw. Dootoo yaatu, dootoo yaatu, doo mën a dalal kenn. Li ñuy créer naan kii lii la, kii murit, kii tijaan, kii xaadir, yooyu ñu koy def dañu bëgg a créer benn instabilité rek la. Peut-être xëy na dañ ci am seen maslaha, seen intérêt. Waaye yaakaar naa ne ñoom ñi fi suñu sëriñ daara yi fi nekkoon, ñoom ñëpp benn bi la, mooy àndandoo, julli, woor, nekk dimbalante, surtout di dimbalante nag, surtout di dimbalante, génne asaka, di dimbalante, taxaw ji nga ñi nga tane, di leen yërëm. Loolu lépp mooy li nga xam ne moom la daara ji yoroon. Kon effectivement am na lenteur bu am diggante 11e ba 18e siècle. Waaye nag facteurs yi mooy, c'était des facteurs bloquants. Mooy ceddo yi buy tontu sëñ soxna si, mooy ceddo yi, mooy colon yi, mooy manque de moyens, ah, mooy aussi conditions yi à l'époque. Conditions yi métti la woon. Waaw, amoon am téere boo jàngee àlluwa ji, il faut nga dem daal di dem uti ay àlluwa defer. Donc mobilité bi, c'était pas évident quoi. Métti woon na lool. Waaye nag volonté lañ amoon.
Jërëjëf professeur. Gars yi intervenir, man moom dama mel ni ku nekk amphi rek doon déglu pour.
Sa bopp dafa fees quoi.
Waaw, pour non.
En fait ñu ngi koy déglu religieusement depuis ça.
Voilà, man amphi laa duggoon rek pour déglu, pour après mën a andi ay tuuti, def ay analyse, mais aussi joxaale la ñaar ba ñetti question. Tey jii wax nga ñu l'islam fi mu jaar ñëpp. Bon, d'une manière très brève ba yegg si fi nga xamante ni moom moo di Sénégal.
Wax nga ñu itam ñaari facteurs yi nga xamante ni xëy na moo doon bloqué mag ñi, muy ceddo gi ak ñi nga xamante moom moo di colon bi. Mais ak lu mën a xew, jafe-jafe yi nga xamante ni ñoom dundoon nañ ko yëpp, fexe nañ ba ndëgg sërëx yu bari, fexe nañ ba teggi ko, ba tax tey jii nii l'islam bi yëgse tey jii nii fii mu yëgse tey jii nii. Comme ni nga ko waxee, boo xoolee turuq yi nga xamante muy tarixa yi nga xamante ni moom moo nekk Sénégal, mag ñi ak ni Sénégal tëddee géographiquement parlant, ku si nekk fa nga nekkoon am na cër wala wàll bu rëy, rôle bu mag boo doon jouer pour l'islam bi gën a mën a dëgër. Ñii samp nañ seen ay tariqa, samp ay dëkk, comme ni nga ko waxee. Léeg-léeg ñu bundu xataal la fii, nga dem feneen ba samp ay daara, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais tey buñ ñëwee ba tey jii nii, l'islam moo fi andi turuq yi, ba andi fi li nga xamante ni itam moom moo di daara yi. Tey ndëgg sërëx yu bari mag ñi teggi nañ ko. Mais benn côté aussi, daara, bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax, dafa xaw a manqué organisation fii ci Sénégal. Parce que tey jii nii am na organisation ba nga xamante ni buñ ko amoon, yaakaar naa ne waxuma li ñu bëgg dinañ ko am 100 %, mais lu si bëree bëree bëri xëy na mën na changer. Ndax léeg-léeg ñu ngi wax waxu daara moderne, léeg-léeg ñu wax waxu daara yi nga xamante ni itam mooy yu njëkk yi. Mais loolu itam l'islam dafa am loo xamante ni itam daf ko baaxoo. Parce que jàng alquran, ñun ñëpp bëgg nañ ko, ñun ñëpp nangam, ñun ñëpp nangam. Mais léeg-léeg nga dem si ay daara yi nga xamante ni na xale yi di nekkee, wax fa dëgg Yàlla, day xaw a yéeme. Te amul fenn fu ñu jànge ne xale buy jàng alquran dafa war a nangam, dafa war a nangam, parce que alquran dafa sell, dafa set, dafa laab. Kon ku koy jàng da nga war a sell, da nga war a set, da nga war a laab. Mais tey jii nii benn côté aussi, ñin ñii ñu ne ñoo nekk ay jullit, nekk si réew mi, am nañ si part de responsabilité. Lu tax? Da ngay yor sa doom mu nekk si kër gi di jàng, nga dugal ko école française muy jàngi, nga wut benn oustaz Assane nekk dama bëgg nga jox ay cours particulier sama doom. Man li may wax arrivé na ma, dund naa ko ay at si gannaaw. Léeg-léeg nga ñëw war a jàngal xale bi, war bon, c'était ay année 98, 97. Boo ñëwee war a jàngal xale bi, yaayam na la tey dafa sonn, bàyyi ko mu noppalu. Nga bàyyi ko mu noppalu. Te jàngul, amul quantum horaire ba nga xamante ni war na mën a tax mu gaaw a xam li nga xamante ni moom moo di alquranul karim. Bu fekkente ne da nga ko bàyyi si kër gi, utal muy dugg école française, bu école tëjee, si école bu bi si bopp koñ bi nga koy yóbbu. Benn Pape Cheikh Diallo nekk fa, alifun ba unta fatiha falaxi ak naasi si lay yem. Buy jàngi, nga xool yére yi nga xam ne moo gën a doyadi, nga solal ko ko. Est-ce que yow yaa ngi stigmatiser xale bi, di stigmatiser li muy jàng te xëy na sentiroo ko? Li ma bëgg a wax foofu mooy parents yi aussi, il faut ñu responsable, xam itam lan la ñuy dugal seen doom ak lan la ñu bëgg ëllëg mu doon ko. Parce que mag ma ba mu ñëwee, xale ba deesee benn kayit, kër gu rafet, mu ne ko yow fii yaa ko moom. Yaay ji ne ko fii, papa ji ne ko néeg bi ku ko moom? Mu ne ko man. Salon bi, mu ne ko yow ak nu mu tuddati, pour waa kër gi, ainsi de suite. Mu ne ko waa néeg bi si ruq bi ku ko moom? Mu ne ko c'est pour toi. Mu ne ko ah, lu tax nga defaral ma néeg bu ndaw bii nii? Mu ne ko parce que grand-mère est dans une petite chambre là-bas au coin de la maison. Xale bi li mu gis si kër gi, loolu la jàpp ne aussi moom la war a mën a defal ki nga xamante moom moo di papaam. Moo tax li mu bëgg a wax foofu mooy li ñuy def si xale yi itam mu nekk la nga xamante ni ñun ñëpp dañ si war a bàyyi xel. Beneen bi nag fi may jeexale, laata ma lay sërëxal li nga xamante ni moom moo di sama question, day ñëw ba tey si li nga xamante ni moom moo di daara ji. Encore une fois, gis nañ daara yu bari, gis nañ itam li nga xamante ni moom moo di internat. Nañu jàng alquran. Il faut itam ñu xam ne alquran ak arab dëgg la, langue alquran arabe la. Mais tey jii nii di nga gis koo xamante ni day làkk ay arab sax, muy ay arab yu leer. Ku ko xamul, day bu taxawee fii léegi mu ne ko jiital julli. Du dëgg. Te parce que ñàkk xam lu bari day andi la nga xamante ni day waral loolu.
Lépp nañu doon conférence. Teg waykatu naar bi. Ndekete mbëggeel lay way.
Jërëjëf.
Wallaay.
Waaw.